Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu Sëriñ Mahamadul Bachir mi nekk ci boppu njabootu borom Daarul Muxti, di xalifa bi. Moom itam ñu ngi koy ñaanal li ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa, te mooy yàgg fi te wér. Di nuyu ki fi nekkal xalifa général di Murit, te muy Alaaji Mbàkke yu Fay, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi fii. Di nuyu al imaam sëñ Mahamadul Bachir ak sëñ Xaadim Lo ñu nekk ci biir. Di nuyu sëriñ Mafal mi nga xam ne moo fi nekkal xalifa borom Daarul Muxti, sëriñ Bachir, ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, ànd kook ñoom, ak mbokk yi nga xam ne nag ñoom lañ fi fekk fii, di mbokki deret ak mbokki taalibe yi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bis bi. Mu mel ni ni ñu sàkk woon ci nun ñu jëmale wax ji ci borom Darou Mouhty, rawatina liggéey ak ni mu ko jàppe woon. Xam naa dañ koy tënk-tënk yu gàtt rek, laytaayal ko liggéey ni ko Yàlla santaane, yonent bi ni mu ko dëgërale, Sëriñ Tuubaa ni mu ko jàppe woon, ak borom Darou Mouhty nag bi mu ñëwee ni mu ko jëmmale. Mu mel ni ni ko Sëriñ Abdul Xudoos waxee léegi rek, liggéey mënul ñàkk, farata la. Jullit bu nekk wala gor su nekk, liggéey mënul ñàkk ci yow, ndax nit su nekkee ci àdduna faaw muy lekk, di naan, di solu, te loolu lépp liggéey mooy tax nit ki mën ko def. Toog di tedd, mu mel ni liggéey, toog di tedd, maanaam li ñuy wax tëdd di tedd, loolu àjjana rek la am. Àjjana képp mooy fi nga xam ne soo fa nekkee doo liggéey te loo bëgg am ko. Wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tuma. Àjjana la fa nekk ñëpp a ko bokk, foo yóotu kenn du la tere, lu dul benn garab boo xam ne moom la Yàlla tere woon aadama képp. Yi ci des yëpp loo soxla ñëpp a ko bokk. Kon foofu jërul liggéey. Moo tax ñoom duñ def benn effort. Foo toog soo bëggee pom, car bi day ñëw ba tolloog yow nga watt lekk. Loo bëgg doo def effort, day ñëw rek. Xutuufuhaa daaniya, benn coono doo ko am. Wa maa massanaa fiihaa min lughuub laa yamassuhum fiihaa nasab. Noonu la nekke woon. Waaye bi aadama mais problème ak Yàlla ba mu génne ko, ci la coono tàmbalee ñëw. Mu mel ni àdduna kuy dëkk, ni ko sëñ Abdoulaye doon waxee, picc sax balaa dëkk dafa tàgg. Looy def faw nga def effort doog caa jot. Loolu bi aadama ñëwee Tuuba ci àjjana, bi ñu jógee àjjana ñëw àdduna, ci la régal yi soppi ko. Bi mu ñëwee àdduna ci la waxiinu Yàlla soppi ko: wallazi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Man maa leen defaralal suuf, aménagé ko ba mel ni mu war a mel. Dox leen ci biir suuf ngeen liggéey, lekk seen wërsëg, te xam nag ne ëllëg ci man ngeen di dellu si. Gis nga, bu njëkk ci àjjana daf ne woon lekk leen rek, mais waxul woon liggéey leen. Fii daf ne dox leen ngeen dem, def leen effort pour jot ci wërsëg bi. Kilifa gu mag di Abdoulaye Alxaaji Ibrahima Ñas daf daan wax ne ba ma déggee ci suñ borom mu ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa yakuluuna taam, ca laa xamee ne liggéey mënta ñàkk. Nee na doomu aadama defuma ko muy jëmm joo xam ne du lekk, faaw day lekk di naan, kon faaw mu liggéey. Bi mu ne wa maa kaanu xaalidin, ci laa xamee ne kon jaamu Yàlla mënul ñàkk, ndax àdduna ku fi dul sax War ngaa wut fa ngay jëmi ëllëg, war nga ko waajal. Yónnente yi nga xam ne ñoo gën a tedd, gën a màgg ci mbindeef yi, suñu borom bi ñu ñëwee ci suuf daf leen wax ñu liggéey. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Te ñoom ñoo gën a tedd ci kaw suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax Yàlla bind lépp, daf daan sàmm, berger la woon. Yonente Yàlla Daawuda menuisier la woon. Yonente Yàlla Idris daf daan ñaw, tailleur la woon. Moussa ba tey berger la woon. Ilias daf daan ràbb. Ibrahima daf daan jaay ay tissus. Ismaïl daf daan yor xeej di dugg ci àll bi di rëbb. Nga xam ne kon ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga métier moo xam ne moom nga yoroon. Ndax àdduna ku fi nekk faw bala ngaa tedd na nga yëngutu. Moo tax ni nga ko waxee léegi, yonent bi daan wax saxaaba yi naan leen loxo bu féete kaw moo gën loxo bu féete suuf. Ne maa ngi koy waat ci Yàlla, daf ko waat ne kenn ci yéen ngeen jël wut ak buum dem taxan matt yenu ko ci ginnaawam jaay ko, moo gën muy wër di tàllal loxo nit ñi, moo xam jox nañ ko, moo xam joxuñu ko. Loolu da nga ci dégg ne kon métier, benn métier wari su ko xeeb, ndax taxan la wax. Wari su am complexe ci métier mooy def, ndax daf ne boo taxanee da nga koy yanu ci sa ginnaaw. Kon loolu bind bu rëy la. Mu mel ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xamle ne ku doylu, ku jéem a doylu, Yàlla doylu la, waaye ku fegu it Yàlla fegul la. Ku jàpp nag ne mënoo doylu, maanaam nga xam ne ci laaj rek ngay amee, mu bàyyi la ngay dunde noonu. Wa man yastaafif yu'affihi llah, wa man yastaxni yughnihi llah. Kon loolu bind bu am solo la. Sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee, moom Sëriñ Tuubaa, mu soñu murit yépp ci moom it ni ko yonent bi jàppee farata, moom it liggéey mu jàppe ko farata. Mu ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Sàkk lu lew muy liggéey farata la, mënul ñàkk. Am na lu mu doon sant murit yi, wax leen ñu tàmbalee ko ci seen wërsëgu bopp. Daf leen wax ne ah, boo gisee ma sant leen ngeen defee ko nii kat, ku la manal sañal la, te ku la sañal Yàlla nay ka la war a sañal. Ñi nga xam ne ñooy waa kër gi nekkoon ci kër gi, muy jigéen ñi, am na bis mu jox maam Thierno ab lim ci xaalis. Nga xam ne ñoom ñooñu nga xam ne ñooy ñi nekkoon ci kër gi, digaloon na leen kenn ku nekk nga wut loo xam ne da nga koy liggéey ci biir kër gi. Am na ci ñoo xam ne dañu daan cuub, am na ci ñoo xam ne dañu wut ay ràbbkat ñu di leen ràbbal Sëriñ Njaago, am na ci ñoo xam ne ba léegi maa ngi fàttaliku ci maam yi ñoo xam ne loolu dañ ko daan def. Gis nga fii Pàkku Làmbaay, Pàkku Làmbaay bi murid yi ñoo ko njëkk sanc. Loolu yàgg na, jamono yi Sëriñ Tuubaa la, ñu bari xamewuñ ko noonu. Booba seex yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi booleeg mbooloo, taalib yi ne ci seen ron, nawet bi bu ñu nekkee ci tool yi ba nawet bi jeex, noor bi nga xam ne du ñu am lu ñu def, ñoo sàkku ci sëñ bi ne ko dañoo bëggoon di dem soowu, bu ko defee di taaba taaba di def ndànk ba lu ñu fa amee, lu ñu fa fore man ci sutur. Sëriñ bi nangul leen ko, mooy Pàkku Làmbaay bii nii. Foofu, loolu foofu la ñu. Mu mel ni sëriñ bi métier yi nga xam ne dañ ko daan xeebe ay nit, bu ñëwee daf ko jaxase lépp pour bëgg lépp ñu xam ne métier yépp, benn métier maanaam xeebuwul. Ñi daan def lii mu jël leen def loo leen leneen. Loolu mën nañ ci tudd ñu bari. Am na ñoo xam ne doomi soxna la, mu di leen feesloo, te fees am na ñeneen ñu ko xamee woon. Am na ñoo xam ne daf leen daan toggloo, te ay doomi soxna yu mokkal Alxuraan la.
Am ci ñoo xam ne menuisier lañ féetewoo woon. Nga xam ne am na ci sax ay mbàkke mbàkke yoo xam ne wuude dañ ko doon def, di defar ay dàll. Loolu lépp am njàngale la rek moo xam daf ci wone métier amul menn métier mu xeebu. Moo tax yar boobu leen yar noonu ci loolu, moo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk taxawal ay dëkk ci réew mi yëpp. Yaa ngi dégg borom Daarul Muxti, borom Saam, borom Gaawaan. Tur yi dëkk yooyu ñu leen di askanale, liggéey rek moo taxoon ñu sanc ko ak jaamu Yàlla. Nga xam ne participer nañ ci économie réew mi lu rëy rëy rëy, loo xam ne buñ ko doon jàngat lu kawe lay doon. Waaye lépp rek ñoom seen li ñu jubloo ci liggéey bi rek mooy taxawal li i'yaa'i kalimatillahi al-ulya, taxawal baatub Yàlla. Ndax lépp lu ñu jëlee ci tool yi dañ koy jëlaat jox ko àddiya sëriñ bi. Mu mel ni kon Cheikh Ibra Faty borom Daarul Muxti mi nga xam ne sëriñ bee ko yar, defal ko lépp. Kon kooku su ñu ko tànnee ngir mu jëmmal liggéey, kooku jëmmal gi dana leer lool. Ndax ku ne xam na ne moom bu doon yoon wi fondation la, ñu ne ci membre fondateur yi la bokk. Sëriñ bee ko lépp, moo ko defal lépp. Moo tax bi muy dem ci géej gi di ko bàyyee ak njaboot gi, daf ko ne: dénk naa la jàng ak jàngale ak liggéey. Soo toogee fii nag ba mënatoo fee nekk, nga seet ci réew mi feneen foo mën a nekk, nga nekk fa. Waaye ñett yi dénk naa la ko. Waaye diggante bu gàtt, jafe-jafe yi tàmbali. Mu dikk dellusiwaat fi mu jóge woon, muy Mbàkke. Waaye xam nga liggéey booba mbay moo fi nekk. Mbay ñaar lay laaj, muy espace booy bayee ak jiw wooy ji. Loolu lépp jafe-jafeem la woon. Nga xam ne li ñuy wax ak mbay dee, bi mu delsee Mbàkke moom lañ ko jox. Jiw wi itam, Sëñ Abdou Xudoos nettali nga ko léegi, daf ko leb ci at bu njëkk mi. Waaye am na ci ay jafe-jafe ba tax mu wax kàddu googu mu waxoon, te mooy su fekkee liggéey mooy maye, bu déwénee du ma ko lebati. Te noonu it na la amee. Nga xam ne am na jafe-jafe ci lu mu ji ci at moomu ak fu mu ko ji ak ci dëkkuwaay. Sëñ Saaliwu nettali ma booba dafa ma indi Tuubaa, ma war a nekk ci kër gi di àggale sama njàng. Ma ñëw ne ko indi naa bagage yi de, fu may nekk? Mu ne ma yow de am sàq lañ la war a wutal, sàq. Ci la ma nettalee loolu, ne ma borom Daarul Muxti am na ay jamono yoo xam ne moom njaboot gi ci sàq lañ fanaan ngir ñàkk ay nekkuwaay. Mu ne ma kon yow xanaa am sàq buñ la ko wutalee nga di ci dëkk dana baax. Loolu lépp di ay yu muy jànkonteel ba sëriñ bi dem ci géej gi ba dellusiwaat, mu jébbal ko njaboot gi. Lam doon bàyyi di ko niseer ci njaboot gi yépp, mu fekk borom Daarul Muxti àggale ko ci moom. Waaye teewul mu continué nekk ci ay ndigali sëriñ bi ba 1912 ci la njëkk a sanc ab dëkk muy Daarul Muxti. Lettre boo xam ne moom la ko sëriñ bi bind jox ko sëriñ Amsatu Jaxate, digal ko ci mu sanc Daarul Muxti. Wax ko ay xàmmikaay itam yoo xam ne bu demee dana xam ne fii la. Am na ku ñuy wax sëñ Abdul Caam, sëñ Abdou Caam, daara ji ma nekk ne foofu moom moo fa sancal. Mag la woon lool. Nee na ma mas naa ñëw Daarul Muxti, fekk borom Daarul Muxti di nettali sanc bi. Nee na booba, nee na mi ngi booba, nee na ma fi ma ko fekk ci ay sàq soriwul ak Daarul Manaan, kër sëñ Seex Awa Balla, kër sëñ Maam Cerno, kër sëñ Maam Cerno boobu, nee na soriwul. Nee na mu ne bi ma doxee ba yoor yoor bu dang de, bi ma agsee fii, ay pël laa fi fekk ñu sàmm ay sël. Ma ne leen pël la fii fan la? Ñu ne ma fii mooy toogi jag, toogi jag, toogi jag ci xosnu tafaawul dafa nduur ak toog jag. Nee na foofu fa la tàmbalee sanc.
Sëriñ bi wax ko ne ko tudde ko Daarul Moxti, Daarul Moxti, Daarul Moxti. Sëñ monsieur le ministre Fada mi ngi may wax léegi ne Daarul Moxti, Daarul Moxti, buñ sañoon ñu bàyyi Daarul Musti di wax Daarul Moxti. Fi ñu Abo Sàll ma ne leen am na ci sax secret boo xam ne de buñ ko xamoon sax dañ gën a fonk turu Daarul Moxti woowu, ndax sëriñ bi lu mu tudd am na lu ca nekk, am na lu mu wund. Fi ne Daarul Moxti soo xoolee araf yi mi ngi nekk 365, 365, at mi 365 jours la. Loolu mi ngi wundu turu Daarul Moxti. Ci xasida gi ñuy wax Nuuru Daarayni, sëriñ bi moom lu ci nekk moo xam la mu jublu ak kam yi waxal ak na muy waxee, waaye mi ngi wax ci biir: wa jud li abdika wa xibbika al xalil bi jayyidin lahu yukassirul xalil, wa hab lahu shuhura wal ayaama bishran lahu wal taqihi al iyaama, wa wajjihi al fusula wa sinina li bishrihi wa rud lahu al fununa. Mi ngi wax mayal sa jaam bi, sa xarit di xalil, di tudd al xalil, may ko weer yi ak bis yi lépp ak saison yi ak at yi lépp, jox ko ko te tàggatal ko mboolem nag maanaam fànn yi ak matières yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Loolu soo xoolee 365 jours yi tolloog Daarul Moxti nuróo na ak loolu, donte la sëriñ bi jublu moom rek moo ko xam. Mu mel ni barab yu bari bi mu tolloo ci liggéey dàkk na fa di fa wut lu mel noonu. Xabaan sanc na fa, damay nattable ndax moo Daarul Moxti lu jiitu, waaye sëriñ Saalihu nettali na ma, nee na mas na fa sanc, sanc boo xam ne nee na dafa bay ba ci digg nawet bi, nee na sëriñ bi yónnee fa, nee na ndaw li ci tool yi la ko fekk, ne ko sëriñ bi de moo ma yónnee, nee na nga wuy si ko. Bi mu ko nee nga wuy si ko, nee na mu jug bëgg a dugg ci biir ngir war fas wi. Nee na ndaw li ne ko: ah, sëñ bi kat daf ne moom boo jugee, boo séqeeb jéego na jëm si ci moom. Nga xam ne dafa jël fas wa yónnee ko, ñu wut ko, yut ko ko ci tool yi, fa la jaare dem. Booba la gëj xabaan. Nga xam ne fu mu nekk moom ndigal rek mooy la ko fa bàyyi, lu mu naat naat ak lu mu mën a mel. Te nee na booba tool yi ñu ngi naat toll foo xam ne, waaye nee na bi sëñ bi waxee loolu booba la gëj foofu. Fii bi mu ko koy digal muy Daarul Muxti, waxu ko kilomètres yi muy gor, waaye nag wax na ko barab bi. Waaye ci ak njàmbaareem mu jël 40 kilomètres yoo xam ne mi ngi tàmbalee Belal ba Daaru Manaan bu sëñ Cheikh Awa Balla. Jàngkat bi mi ngi koy wax léegi ci bayit yooyu nga xam ne moom la doon jàng, te muy bayit yu am solo yu sëñ Paate Jàng def. Xoolal ngoxol, xool mbay zamaan, ke leen xëttale moo fi daan, bàjjo ba moo ñàkk kiñaan, amul moroom, kii kenn la. Ngoxol mooy Daarul Wahab, mbay zamaan mooy Daarul Manaan. Diggante boobu 40 kilomètres la. Nga xam ne nii sëriñ bi def Touba la ko def. Sëriñ bi, xam nga Touba dafa dekk ci digg bi, ñu sanc wër ko. Noonu moom it ni la def Daarul Muxti, sanc ci digg bi, li ko wër lépp di ay doomam ak i taalibeem. 40 kilomètres yu wér, 40 kilomètres yu wér la Cerno tooloo maa ko wër. Dinaa ko wax waxin wu wér, ngeen xam ne koo kii kenn la. Ba mu xëyee Mbàkke Kajoor, daa romb jàbbu, romb las yi, ay dëkk yu ñu xam la yi ba léegi benn géntu ci. Jaar numbe ñàmm, waru fas numbe ñàmm, waru fas, te booba teewru gott la. Yii yëpp barab yu ñu xam ne moo gor lu jag ca tak sasin, gas lu buroo ji la sasin, buroo ji ab teen la. Sanc ba moo di alsasin, taarixa ngi bopp dëgg la. La dale ndang ba nduyóor jàpp moxoñ, Cernoo ko gor moxoñ. La dale ndii bi ba jaxaaw, waaw, Cernoo ko gor. Moo gor buraadi ak xudar, gor dër bi, gor bu mokk la. La dale ndii bi ba jaxaaw jàpp ngulaangul di baxaw, mu naa murit bu leen taxaw, dem leen bu daa di wind la. Wind mooy foo xam ne ay pël ñoo fa dëkk.
Yëpp boobu pël yi ñoo ko dëkk. Moo toj cunkóoli, toj kaloom, toj jat mi, génn fay njaloor. Xam nga njaloor yu bari yoon yi xamatuñu la. Gaynde yewoon ci biir di boom, mu dàq leen tey jatti la. Gaynde yi newoon ci biir. Daarul mën naan, daarul minan, am nañu ndox yuñ mën a naan, dootuñu naan ndoxi siyaan, jaaraama Seex Awa Balla. Cartouche yu doy ak dënni doom lay joxe dànn yee yu dee fi yéem. Dànn mooy fit ku mën a fital, yoo xam ne fu toll di boom, te booba taawe wind la. Taawe mooy foofu suñ soñ bu doon ay toolam nekkoon. Dëkk yëpp yu ñu xam ne at yee ca des la toj koso ak limbi ndéwru tëkkaso. Teewul mu daal di fittasu gaa yi di gor ba koobe la. Nga xam ne kon da nga ciy gisee moom kawe itte ji, nga xam ne yooyu yim gor ni mu bare taxul mu doylu, waaye dafa continuer. Bu ñu ko doon tënk daal lu bare bari la, waaye li ci mën a jàngate rek mooy ku amoon jom la, ku am fulla la, ku bëgg liggéey la. Gis nga li mu wax fii, du laaj asaka baa ndalu, du jéggi dig ne daa xelu. Fi ne li suuf si bari bari, du jël mètre ci suuf si keneen, du jéggi dikk. Ndalu it du ko laaj, mooy di jox nit suuf bu bayee ba noppi joxal fay la, loolu du ko def. Du dagg mbedd ni galo. Waaw, jël mbedd ne maa ko moom wala yu mel noonu, nee na du ko def. Moo tax mu ne ko Mbàkke domaine bi jëmu la, domaine la ñuy wax. Waaw, domaine bi ñuy toppatoo suuf yi jëmuñu la. Waaw, ñu bari dañuy wax Mbàkke dammeel bi, mais domaine la sëñ boobu bind. Waaw, lu am solo la, loo xam ne xasida gu am solo la, war nañ koy jàngal xale yi bu baax. Tool yi dafa yaatu woon yaatu goo xam ne am na ku may nettali, nee na bu ko bàyyam daan yónni, daf ko ne soo demee ba dugg ab tool mu tëy jeex rek, xam ne yaa ngi jub Daaru Musti. Nga xam ne diggante yu yàgg mën nga ko dox ci tool yi te doo génn. Lii wër ñi nga xam ne ñoo wër Daaru Musti yëpp itam nu mel noonu la leen yare, ci lañ nekkoon di bay. Kenn ku ne it boo bayee bala ngaa mos sa mbay da nga jël indi ko mu ñaanal la ci. Sëñ Abdou Thiam daana ma nettali lu bari, nee na ñoom bu dugub ji ñoree dañ koy jox ab kii mu ñëw yut ko borom Daaru Muxti. Nee na boobu su ma ñëwee bu ma koy fekk mu toog, nee na xale yi wër ko, daana ma ci tudd sax ay kilifa. Nee na waaye buñ toogee kenn du ñemee laal kii bi, naan tekk rek. Mu yàgg mu ne ana diw, mu ne ko mu jël benn bool jox ko, ana diw. Waaye nee na bu ne wut diw laal rek, neen kenn xale yi li ñuy kenn du ñemee laal mbool. Mu mel ni mbay moom mu doon def it daf ci daan boole it di li ñuy wax élevage, di yar ay jur, di yor ay même ay pitax, ay xati daf ko daan yor ci kër gi. Ñuy nettali daan bu kii xont xat yi, su leen di xont saako dugub bi muy tepp day tàmbali fi di sotti muy dem rek. Nee na diggante bu gàtt nee na mu jeex. Nga xam ne xat yi noonu lañ bari woon. Am na ñoo xam ne ñoo daan sàmm bàyyi. Sëñ Mor Ndiaye Batan rahimahullah mas na ma wax ne moom ci ñi daan sàmm bàyyi ci la bokk. Nga xam ne lu ci nekk am na ku ko féete woon. Am na ñoo xam ne ñoo yore fas yi, am na ñu yore mbaam yi, nga xam ne lu ci nekk wutal ko aw tur. Léeg-léeg sax am na ci ay doomi bàjjanam mu tuddi kenn am mbaam doomi bàjjanam. Parce que mbaam mi mu tudde woon ndaag te bukki ba lekk, mu ne bukki bu ko lekk nañ ma ko indil fii. Waaw, nga yooyu yëpp nii la daan yare njaboot gi ci ak njàmbaar ak liggéey. Góor gii sëñ Abdou Thiam nee na ma mas na ma ñëw fekk ko muy sembulu ay sàq yoo xam ne benn bi sëñ Moussa Ka la ko sant, bi ci des ak kilifa, mooy ba jaar ci tur yi. Nee na mu ne leen bala ngeen a dem di sembi, ñëw leen ngeen xas. Xas, xam nga xas mooy bàkku ni mbër yi def bala ñoo bëri ji. Nee na sëñ Moussa Ka ne man may njëkk a àggal, may gën a setle, may gën a gaawle. Sëñ boobee ne may gën a setle, may njëkk a àggal, may gën a gaawle. Nee na ñu dem, waaye ma ne ko waaw, ku ci njëkk a àggal nag? Mu ne ma ah, neexut ba neexut de, waaye sëñ Moussa Ka di moo njëkk a àggal.
Nga xam ne daf leen di yar ci liggéey ak fonk sa bopp ak ba ñu sukkandiku ci kenn. Sëñ Amsatu mu Daarul Muxti nee na ma dafa am ci yenn ci njaboot bi ñoo xam ne dañoo ñëwoon di ko nuyu si moom sëñ bi. Mu ne leen: "Waaw, fu ngeen nekkoon fan yi?" Nee na ñu ne ko dañoo demoon kër Sàmba. Mu ne leen: "Da ngeen dem kër Demba itam de. Ku nanguwuti liggéey de, ku la bëgg a gis dana la gis, ku la bëggut a gis dana la gis. Da ngeen dem kër Demba dem. Da ngeen dem kër Demba dem." Nga xam ne lu mel noonu daf leen di yar ci jom. Nee na da daan yéemu: "Waaw, bu ngeen demee ci kër jàmbur sax, nu ngeen jekki-jekki ni ñoo xeet ci kër jàmbur?" Nee na ñoo ko xanaa dañ naa mi jàmbat ne ko sëñ bi nuyu na la. Mu naa man koy nuyuwuma kenn. Waaw, sëñ bi nuyu na la. Nga xam ne nee na da daan yéemu ci ñëw taxaw ñu naan la xaaral ma nga ba xam ma yëglu. Nee na loolu lal nu ko nit bane daal. Nga xam ne yooyu yëpp ay yar la yoo xam ne daf ci yar njaboot gi ci ñu liggéey ak sàmm seen dignité daal. Moo tax ku mu yar noonu yi rek ngay mel, muy am jom, nangoo liggéey, am teraanga. Gis nga ki ñuy nettali fii Ndakaaru ne dafay ñëw delluwaat, sëñ bi di ko laaj, ñuy jàmmante, nee na mu laaj ko: "Ana sëñ Sàll?" Mu am lu mu ca wax ne ko ma nga Ndakaaru di taxawaalu. Mu ne ko: "Man sama nit du taxawaalu de, sama nit du taxawaalu." Ñu teg ci ay fan, moom mu ñëw laaj sëñ Sàll, mu ñëw indi addi yu bari, mu firndeel la mu waxoon ne nitam du taxawaalu. Ku mu yar ni mu mel rek ni ngay mel foo nekk. Mu di leen yar ci sawar ak bañ a toog ak loxo neen. Nga xam ne bu gisee ku toog defoo dara sax, faaw mu créer la loo def. Wax nañ ne bu gisee gone gu toog deful dara, léeg-léeg mu ne ko jëlal biteel bi, mu jël, mu ne ko forol melentaan yi di màtt nit ñi, mu dugal ko ci biteel bi, dem dañ denc ko. Ñuy wax koo xam ne dafa wéri doon wéri di xel, ñu indi ko pour bu ñaanal ko. Mu laaj, ñu ne ko daf doon werd, moo tax mu wérdi. Mu ne moom du ko ñaanal, ndax ndaw lu toll nii war a liggéey ne ci di wérdi ba lii dal ko, nee na du ko ñaanal. Waaw, nga xam ne kon loolu ndaw yi war nañ ci roy bu baax, ci xam ne ndaw lu toll ci liggéey waroo di def lenn lu dul loolu. Mbooleem li nga xam ne daf ko daan liggéey lépp itam, daf ko daan def àddiye jox ko Sëriñ Tuubaa. Wax nañ ne bu daan àddiye yi ñëw, penc bi day fees dell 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 ak i fas ak i mbaam, ndax njëg mi ni muy bare. Liggéey boobu moo ko may soxlaawul woon kenn dara. Ku mu jaxasool ci buur yi itam soxlaa dafa la xanaa jaxasoo kóllëre, waaye amul soxla ci li nga yor. Rawatina nag tubaab yi. Sëñ kii mi ngi may nettali, sëñ Abdou Thiam moomu, ndax man daf ma daan waxtaan lu bari. Nee na benn bis ñëw na Daarul Muxti, fekk sëñ Matar Sàmba toog ak borom daaru, nee na di ko nettali. Nee na booba ku ñuy wax Wëllu Dey, Wëllu Dey ab buur la mu nekkoon Gànnaar. Nee na dafa gane si woon borom Ndar. Mu di ko nettali nag ngan gi ni mu ko teeroo ak giléem yi ñu waroon ak fett yeeg. Nee na sëñ bi di déglu rek. Nee na bi noppee mu ne ko: "Ah, këll bii de moom ma ko fi yónnee fan yi borom Ndar, waaye bu ko fa Hitler fekkee dana toj lu bonam de." Nga xam ne moom ñoom ñooy ittewoo jëm ci moom, waaye moom ittewoo lu kenn yor.
Maa ngi jégalu nag, xam naa ni sa xam-xam moom bu ko bëgg a tëral. Timis gi dafay bëgg a jot te dañuy noo bëgg leen libéré avant timis gi. Waaw, yow xam naa ni Yàlla jàmbuwaan nga.
Mën nañ ko tënk bi rek, mën nañ ko tënk. Kon day mel ni ci tënk rek, loolu mooy li nga xam ne jotoon nañ ko teewlu, ndax bari na ci loo xam ne xajul ci jataay bi, waaye ñi ngi tënk foofu rek di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Xam naa su fekkee résultat yi itam, man li ma ciy tënk ñett rek lay doon. Muy Maam Thierno, Li ñuy wax seex seex, maanaam yi nga xam ne léeg-léeg nit dana tee mu mën a liggéey, maanaam liggéey li tee nit ki mën koo def, yooyu yëpp mi ngi woon ci moom te teewul muy liggéey. Maam Cerno seex la woon. Seex bu ñu ko waxee mooy borom mbooloo la, borom mbooloo la, te taxul mu doyloo loolu, mi ngi liggéey. Bu dee ci nitu àdduna yi, ku jaxasoo woon ak ku amoon, ku Yàlla tàggataloon tubaab yeeg borom ndongo ndomba tànk yi la, waaye taxul mu liggéey politique, taxul mu sukkandiku ñoom ca la ñuy am. Su fekkee itam wàllu ijaaba muy ñaan, Yàlla mayoon na ko lum, maanaam am na ijaaba, waaye taxul mu liggéeyee ñaan. Kon ndaw li na xam ne bu mu def politique muy métier, bu mu def ñaan muy métier, bu mu def ceex muy métier, yooyu moom na ko ndaw ñi jël tiire ko ay leçon ci borom Daaru Muxti. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.